Abdou Khadir, maa ngi lay fay di am jaaxle lool ci lu bari ci réew mi, ci loo xam ni Yàlla wan nañu ko. Abdou Khadir, fii laa la waxoon ne la politiciens yi yërëm naa leen, waaye tey sax damay faf defal la loo xam ne kenn kenn du ko wax wala kenn du ko def. Juróom-ñaari tur yii ma lay bëgg a limal ci politiciens yu mag yii.
Déet, sëñ bi, bu limagul.
Ah.
Sëñ bi, looy nuyoo?
Du ma nuyoo de, damaa gis loo xam ne dafa am ci ñum nar a dal, muy politiciens yu mag yoo xam ne ñu siiw la, ñu xam leen fii. Maa ngi ñaan gàcce googu Yàlla bu mu jug kaw.
Amiin, amiin.
Xam nga ki xam di wax ak ki yëg di wax ak ki ñuy wax waxloo bokkuñ. Damaa xam boole koog yëg di wax. Bu ma commencé façon émission bi day yàqu. Abdou Khadir, nuyu naa ñëpp, ziyaare ñëpp.
Nuyoo gars yi.
Mais nag dinaa la wax loo xam ni waxoon naa ko fii, dinaa ko waxaat. Politiciens yii ma gis seeni loxo taq, may leen woon dem leen uy ji utu ji fay wax ñu bañ. Ah, caabi dana leen féetoo gannaaw de. Coow li dana bëri lool nag bu boobaa ci réew mi.
Man de sëñ bi.
Abdou Khadir, est-ce que xam nga am na ci koo xam ne sax dafa feebar wérut?
Ci politiciens yi?
Ci ñi ñu war a téye, am na ci ne koo xam ne dafa feebar wérut. Boo ko teg ci demaale de.
Ah, man kooku Doro Gueye.
Waxoon naa ko fii.
Doro Gueye, man bi ngay wax politiciens yi jàpp, damaa jàppoon ni ñu nekk ci kaw la, mais da nga ni ma am na ñoo xam ne sax ñu jege woon président de la République.
Am na homme d'affaires yu siiw yoo xam ni bokk nañ ci mbir mi.
Te ñoom seen ëllëg da nga leen a gis kaso.
Yàggut, bientôt, li France naan bientôt. Xam nga bu nit di wax, xoolal kay wax mooy kan. Ñi may wax ak ñoo la gën a xam li xew, ndax seen fit yaa ngi tëf tëfi toujours. Dem leen ngeen uti kaaraange ak fay wax. Dem leen ngeen uti kaaraange ak fay wax. Te la ma ci gën a métti, kenn ka boo amul saas mook doom ja la ñuy boole yóbbu.
Déet.
Maa la wax li, boo amul saas kenn ka te politiciens yi mag yooyu mook doom ja la ñuy boole yóbbu, laa la wax. Kii kay maa la ko wax.
Cheikh bi, tey li nga gis garaaw.
Waxoon naa la fi ne Idrissa Seck na wuti ñaan. Ñu teg ci 2 jours ñu ne ñu tudd doomam ci mbir.
Ablaye Seck.
Waxoon naa la fi ne Gaston Mbengue na wuti ñaan, na wuti fay wax.
Ñu ñëw def vaar la nga waxoon la Yàlla def.
Yàlla def ko. Waxoon naa la fi ne Macky Sall na def attention ci Ousmane Sonko. Bu ci defal attention, gàcce la ciy am. Te mbindeef muy dox ci kaw suuf mënul tere Ousmane Sonko jël réew mi. Ba ma koy wax, ku ko wax?
Kenn waxu ko.
Dama ne la yëg di wax ak xam di wax du benn, dañoo xam di wax. Politiciens yii yor ñenn ña yoroon ndombay tànk. Li ma ci naqari rek mooy danañ dugg duggaaleel ñu bari, loolu ma ca métti. Ñooñee kuñ mas a may, demal nga abbi waale boor teewaale lañ la mayoon.
Mais cheikh bi, foofu ñu bëri daw nañ. Am nañ politiciens yu bëri yoo xam ne ñu ngi leen tudd ne dañoo daw Canada, ndax Canada boo fa nekk kenn du la mën a jël si.
Aha, danañ ñëw de.
Farba Ngom kenn gisatu ko ci réew mi.
Dana ñëw de.
Am nga loo waxoon ci moom.
Dana ñëw laa la wax kay, li may wax kay ma ne.
Wax nga ba tudd lakk nga amoon ca dëkkam.
Looloo gën a tuuti ci li ma gis. Abdou Khadir, déggoo ma ne la damaa gis ay homme d'affaires. Benn jàppal. Gis naa tëggkatu làmbu. Ñaar jàppal, damay jaar ci tur bi.
Déet, sëñ bi.
Barke Muhammad.
May ma loolu, bul tudd. Parce que boo tuddee mbokk ya tax.
Abdou Khadir, li ma Yàlla wan avant ñuy ñii ñu leen di woo. Billahi wallahi wa tallahi, yéenewuma leen lu ñaaw lu daanu seen kaw. Waaye nee naa la ku ci uti juut gaawut uti ji fay wax, yërëm naa la.
D'accord, waxoon nga ko, waaye sama.
Abdou Khadir, xam nga lu dax ci àdduna?
Xalaatu doon.
Baye Fall li ñu doon wax fekkee ma fekkee maanaam xamal lu xew ca mbir nga. Beneen biit am lu doy waar lu suñu mbokki Baye Fall yi di wax. Mooy yàgg baax. Xam nga lu waral yàgg baax? Boo yàggee fekkee. Abdou Khadir, damaa tee réew mi léegi, tiim dossier yu bari, xam lu bari lu ma ñemee wut a wax. Waaye dama leen ngeen uti ñaan waay.
Mat na ko de.
Bu ngeen duggee rek sonal seen njaboot gi.
Convocation yi bëri na temps yi de.
Laa ilaha illallah, xaaral feek tabaski, xaaral feek tabaski, maa la wax lii.
Sëñ bi, dara bi gàtt na de.
Xaaral fii ak tabaski. Ku ci uti, am na ñoo xam ne bu ñu uti ñaan moom na ma Yàlla jégal, waaye fële kab ma ne lañuy tabaskee de.
Bismillah.
Kii moom Seex Ñasa la ko wax, bindal téere takk.
D'accord, cheikh bi, da nga koo waxoon, man xalaatuma woon sax Doro Gueye fan yii ñu arrêté ko ci ay mbirum mbuxum terrain ak ay koppar yu bëri, mu dem sax ba tudd ki nga xam ni moo fi nekkoon président di Macky Sall, ne ay mission secrète la ko doon doxal.
Waaye ma ne la Macky sax dafa war a uti ñaan. Man Macky ci boppam dafa war a uti ñaan.
Déet, président bi fi nekkoon.
Ah waaye déet, ay déet, président Amérique ba woon attewuñ ko.
Waaw, Donald Trump.
Attewuñ ko.
Donald Trump.
Il faut faire attention.
Il faut faire attention. Ñaari attestation yi, am na ñaari politiciens yu dëkk Kaolack bokk ci gàttal ñi ñu war a jàpp. Xanaa loolu gën a dee.
Sa dëkk yow.
Abdou Khadre, bu ma bamax waay, man li may gis dafa ëpp, bëgguma wax. Bu ma bamax, bu ma bamaxee ci ndox mi rek, bu ma waxee musiba am.
Teet man moom loolu dama koy daw, ndax fi ne réew mi kat ku ci wax la wërtu wax, yoon day dal si kaw. Waaye cheikh bi, le temps ñuy continuer, Doro Gaye moom nee na pare na pour fay lu toll ni 500 millions.
Xam nga yab saw askan ak yabaate weesuwul. Sëñ Cheikh toog wax, say mbokk déglu ko, ñenn ci ñooñee xaw ma xam nañ ko xamuñ ko, woo ma, ma wax leen la ma leen wax, ñu def sama wax ay kaf ba gis nga fañ mujjee. Nee naa leen lu tàbbeegul ci loxob yoon, sëñ Cheikh lam ca man, bu ngeen ca waxee ba déggoo ca, billaahi la si laa ilaha illa huwa xayruhu, min def Yàlla bi dul teg loxo. Ku tenir Macky Sall 2019 ba 2021 ñu jàpp ku ne, sëñ Cheikh mënoo koo jàpp. Bu la sëñ Cheikh ne la suma baay jox na ma baatin yu may fayee wax, jox na ma lu may dimbale nit ci kaaraange ba du dugg police, war nga koo gëm. Waaye nee naa la dossier bu ma romb man ba xas bi dugg police du ma ko laal, sama yoon nekku, demal ñu àtte la yàqam.
Déet, mënoo ci dossier bu ko dugg.
Du ma ci wax parce que avant ngay dugg xaw ma loo def. Dugg nga, justice leeral wane ne yow alalu askan wi nga sàcc, pour lan ma lay defal? Avant ngay dem nag xaw ma loo def, mën naa la ñaanal. Waaye bu xasee ba dem ci justice, justice.
Kaaraange de moom yaa ngi ci liggéey lu garaaw.
Laa illa bi ma ci war Mame Alhaji Abdoulaye Niass nee na garantie am 50 ans la. Bul dugg foofu, bëgguma dugg ci xam-xam, bul ma tàngaloo, dama bëgg wax sénégalais yi fi ñu jëm. Abdou Khadir, ndaw ñi bëgg leen, kontaan leen. Réew mii, billahi wallahi watallaahi, dina neex borom mu neex. Lii moom maa la ko wax. Ancien politiciens yi nag laa yërëm, parce que politiciens yu bëri dama leen a gis ñu dem retraite, ndeysaan, ak ay xale yoo xam ne nii amoon nañu ay avenir, ndeysaan, dañuy dem retraite. Li tax ñuy dem retraite nag mooy nit ñi gëmatuñ leen. Système politique bi nar a indi du baax. Te beneen bi ci des, damaa gis Ousmane Sonko ak Diomaye Faye gouverner 20 ans, taxaw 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 taxaw, jëlaat réew mi encore, di wàcc réew mi naan leen du ngeen wàcc. Barke Mouhamad, kii 2019 la ma ko Yàlla wan. Abdou Khadir, lii du alxuraan. Lii du alxuraan. Réew mii mooy réew mii dàq ci réewu Afrique yi, incha Allah, bientôt ci kanam tuuti. Nee naa la li ëpp importance ci àdduna mooy nga am yërmande ci saw askan. Yërmande googu de Yàlla daf ko dëxëñ ci xolu Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Ousmane Sonko, premier ministre. Li tax mu dëxëñ ko ci ñoom nag, pour askan wi nga xam ni depuis Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, ba ci waa ji nga xam ne amul lu mu tegul ci fitna, lekk alalu réew mi, paccoo ko, tooñ askan wi, tëj nañ warta tëj, jàppale ñañ warta jàppale, jox alalu askan wi baadoola yi, ñu jug di ci xeexee ñi nga xam ne nii ñoom seen der dafa set. Moo tax yëf yi dafay ëlbati quoi, 10 ans yu ne Yàlla day ëlbati xaalam bi di wan nit ñi pour ñu xam. Abdou Khadir, damaa gis benn musicien bu mag buy am ak yoon problème. Bu boobaa nag réew mi dana yëngu lool bu ñu amul sens.
Musicien bu mag.
Buy am ak yoon problème.
Musicien bu mag de, man day Youssou Ndour laa ci xam ak Wally Seck.
Damaa gis benn musicien bu mag buy am ak yoon problème laa la wax, boo xam ne ni boo amul sens, ah, bu teel tëju ci boppam da nga dégg nangu nañ këram ga.
Nangu këram.
Maa la ko wax. Da nga dégg aussi tamit nangu nañ ay passeport, mënatut a génn. Cheikh Niass la ko wax, kii dafa maam xalifa bi toog ak yow moo la ko wax.
Cheikh bi, tey da ngaa tey moom li nga ubbee moom, xam naa bu la gars yi seraan daañu tiit,